Soo ñëwee naan ñu pourquoi, parce que Yàlla dafa juum foofu, parce que Yàlla dafa juum, dañ naan la prouver que ne Yàlla dafa juum, ndax Yàlla moo la waxoon dès le début ne 100 euros dafa war a jeex ci njaboot gi. Yàlla waxu la ko selon say normes de moralité. Yow, ndax yow bokk na ci say normes de moralité seexlu mbir ak gis ne mbir baaxul, gis ne mbir dafay lor, gis ne mbir dafay jëriñ. Buñ demee ci sa norme de moralité yooyu, ki nga xamante ne moo am alal ji, maanaam tey man mi am alal di dund am 1 milliard, su ma neexoon ma ne sama 1 milliard may naa ko kenn ci sama doom, loolu man la neex, xañ ñeneen ñi des ñëpp. Te yow bu boobaa, selon say normes de moralité, mënoo ñëw di ma critiquer ci loolu. Sama temps jeex.
Ñoo ngi sàkk ci yow nga abonné ci chaîne bi. Fekk abonné ko te nga aimé vidéo bi, dana waral liggéey bi gën a yaatu. Ca ngeen jëf.
Te commentaire yi tamit ñu di ko woddu, wax ji nay rafet, incha Allahu taala. Léegi Seydi Cheikh Baye, ñaata minute ngeen yaakaar ne moom lañ leen di defaral pour ñu mën a commencer mbir mi? Góor gi, aywa.
Ñu commencé premier sujet bi nga xamante ne mbokk mi moom moo ko proposé, balaa ñuy ñëw ci sujet bi nga xamante ne man maa ko proposé. Sujet bi nga xamante ne moom la proposé moom mooy miraas ci l'islam. D'abord, li ñuy njëkk a wax mooy l'islam diine la joo xamante ne dafa organisé wu, am ay code, am ay règles. Comme ni mu amee wàllu spiritualité, noonu la amee wàllu kii tamit, organisation sociétale ak projet boo xamante ne ni nit ñi dañ ciy tënku ci ay code de la vie civile. Yooyu nag mu bokk ci miraas nga xamante ne suñ koy dugal ci buntu fiq yi, ci buntu muamalaat yi lañ koy dugal, kenn du ko dugal ci buntu ibadaat yi. Alors muamalaat yooyu nag mu am nu ko l'islam calculé, te ñun suñu delluwaay muy alquraanu Yàlla ji ak sunna wu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak waxu borom xam-xam yi. Waaye mu am ay nit ñoo xamante ne dañuy ñëw ne dañuy bëgg critiquer alquran boobu, di yëgal ñëpp nag ne li ñuy wax duwul lu bees, lu ñu xam la, lu ñu yàgg dégg la, lu ñu yàgg liir la ci seeni site yañ koy jëlee ak ci seeni yañ koy déggee, que ne l'islam dafa am ay problème de mathématique ci wàllu miraas, parce que boo calculer lii, calculer lii, dafay def benn pourcentage bi, pourcentage boobu fan lay dem, nangam ak nangam. Yooyu yëpp l'islam préparé woon na ko ci làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci alquran. Première question bi nga xamante ne moom lay jox mbokk mi, damaa bëggoon mu indil ma aaya yi wax ci miraas ci alquran. Na ko noté bu baax, comme day bind, na ma indil aaya yi wax ci miraas yëpp ci alquran. Ñaareel bi, na ma exposé lan mooy problème am ci aaya yooyu noonu. Te comme ni ma ko waxee aussi, ñun suñu delluwaay mooy alquranu Yàlla ak sunna wu yonent bi ak waxu borom xam-xam yi. Voilà, bu fekkee nit dafa jàpp ne l'islam am na ay problème mu calcul ci miraas, wala l'islam am na ay injustice ci miraas, wala pourcentage sangam soo ko defee dafay manqué pourcentage sangam, dafay manqué pourcentage sangam, kon Yàlla il n'est pas omniscient. Bu boobaa dina gis naka la ñuy lijjantee mbir mi, incha Allahu taala. Yaakaar naa lii mooy sama premier mudaaxala. Mën naa bàyyee mbokk mi li des ci nga xam ci temps bi.
Waaw kay, Seydi Cheikh Baye jeexal na, nee na mi ngi wàcc foofu kàddoom. Kon góor gi, yaa mën a ñëw, yaa war a ñëw. Am na question yu fi Cheikh Baye bàyyi, dégg nga ko, boo ci mënee tontuwaale, incha Allah. Góor gi, ñu ngi lay defal sa 3 minutes.
Jaajëf sama gars yi, nuyu naa leen, nuyooti naa leen. Waaw, ni ko cheikh bi waxee noonu la demee, mbir mi noonu la demee. Waaw, ne cheikh bi nag moom xam naa ne daa njëkk a dóor daal. Moom nee na moom ala kulli haal moom mooy njëkk a laaj daal. Am na solo, am na solo. Na nga fexe nag ba xam ne man nag naa la laaj, dégg nga? Laaj nga ma yan aaya mooy wax ci miraas ci biir alxuraan. Waaw, man xam naa si ñaari aaya, ñett, xam naa si ñetti aaya. Boo demee si saaru ñeenteel wi muy jigéen ña, boo fa demee si aaya muy laaya 11 bi ak laaya 12 bi, day wax ci miraas. Boo demee ci laaya nu mu tudd sax, 186, day wax tamit ci miraas. Kon jeex na, loolu laa ci xam. Mun naa am nag am na yeneen yoo xam ne teewluwuma ko, waaye man moom lii laa ci xam. Man ngoog léegi sëñ Cheikh Baye, maa ngi lay bàyyi nga ñëwaat, xam naa ak yeneen i laaj. Waaw, xaaral sax ma sànni la benn laaj rek. Xam naa maanaam li may laaj mooy bu alxuraan saxalee mbir, xadis ñëw saxal lu dëppook loolu, wala leneen lu nekk xadis wala leneen lu nekk feneen loo xam ne nekkul ci biir alxuraan, mu saxal leneen luy wuuteeg li nekk ci biir alxuraan la, Te A ak B dañoo wuute, dañoo dàqante. Jullit bi ci li ko diineem jàngal, lan la si war a jël? Dama lay fàttali lenn rek, alxuraan mooy waxu Yàlla subhaanahu wa taala. Maa ngi jégalu, jaajëf si mbokk mi, maa ngi lay déglu léegi.
Léegi góor gi, beneen yoon bi boo indee tee aaya, da ñuy wax aay bërëb sàngam, yaa indi sa aaya, yaa koy liir firi ko, ñu doog a jàll. Léegi góor gi daaneel na foofu kàddoom. Seydi Cheikh Baye, bisimilah, ñu jox la sa 3 minutes.
Jërëjëf. Xam naa question bi ma laajoon mooy na ma indil aaya yi, waxuma ko na ma jox numéro aaya yi, na ma indil aaya yi laa ko wax, sous-entendant que na ma ko liiral, mu wax ma ci, voilà, mu wax ma aaya yi laa waxuma mu jox ma numéro aaya yi. Je sais bien comment je pose mes questions. Donc su jëlaatee, na ma dimbale mu liiral ma aaya yi. Su doon numéro aaya yi kese laa soxla, dama ko naan jox ma numéro aaya yi wala référence aaya yi, mais dama indil aaya yi laa wax. Donc ma question n'est pas répondue de manière exhaustive. Beneen bi mooy question bi mu posé que ne su alxuraan waxee nangam, mu am leneen lu wuute ak moom, lan lañ war a jël? Bon, bu fekkee ci wàllu miraas la ñuy wax, ci miraas la ñuy wax, waxuñ ci généralité. Duñ dem fenn, duñ dem ci benn thématique, ci wàllu miraas la ñuy wax. Bu fekkee am na benn question bu muy posé ci wàllu miraas, na ko ci posé pour l'instant. Suñ paree ci loolu, bu fekkee am na beneen question bu mu posé ci leneen, ñu def ko, mais question bi hors sujet la pour l'instant. Ñaareel bi may fàttali ne bu fekkee nit ki dafay def critique interne, dafa war a adopté wu ci règle yi nga xamante ne ni moom la mbir mi tënku, muy l'islam. Da ngay ñëw ne da ngay critiquer l'islam, critique interne, defoo critique externe, kon da ngaa war a adapté wu ci règle yi nga xamante ne ñoom la jullit ñi tënk seen bopp. Fii dinaa ko fi posé waat ñaareeli question, mooy bëgg naa mu wax ma lan la yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci miraas. Gis ngeen ne man defuma hors sujet. Na ma indil xadis yi yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci miraas. Loolu mooy sama deuxième question ginnaaw bi ma indilee aaya yooyu noonu. Voilà. Ñaareel bi tamit wala ñetteelu question bi, na ma indil mazahib islam yi, maanaam mazahib yi ñu reconnaître ci l'islam. Bi wax ci li miraas, na ma jox lan la boroomi xam-xam yi ci mazahib yi wax ci miraas, incha Allah. Jërëjëf.
Waaw kay, Seydi Cheikh Baye, comme daaneel na foofu kàddoom léegi. Ak lan nga ci bëgg a saxal ak lan nga ci bëgg a dàq, incha Allahu taala. Góor gi, jërë sa 3 minutes.
Jaajëf mbokk mi, ma fàttali rek ne waa ji laaj naa ko ab laaj, tontu ma. Man laajam tontu woon naa ko, damaa yaakaar la ma yaakaaroon laaj ci tontu, damaa yaakaaroon ne damay laaj fan la aaya yi nekk rek, moo taxoon ma joxe ko noonu. Waaye nag du bëggee ma jaar si aaya yi, mën naa jaar si aaya, loolu amul jafe-jafe. Moo mënta jaar si aaya, am naa jinne joo xam ne mën na jaar si aaya yi. Loolu lépp du amut muskila niñ koy waxee ci dans le jargon. Léegi nee na sama laaj bi maanaam bokkut si waxtaan wi. Ah mbokk, ñuy waxtaan si lislaam, nga ne alxuraan, maanaam nit ku la laaj ndax du alxuraan waxee mbir, leneen ñëw wax lu dëppoog loolu wala lu wuuteeg loolu, loolu bokkut si waxtaan wi. Ndax si miraas la ñuy wax? Xanaa miraas moom teguwut ci alxuraan ak leneen yi wax. Moo tax may laaj lii rek a tax may laaj. Ci miraas lañ doon wax, nga naan ma yonent bi lan la wax si miraas. Xam nga lu tax bu kon xam nga li tax tontu wa laaj bi, lan la alxuraan wax ci miraas laata ñuy jàll si leneen. Xam nga li ma lay wax bu baax, maanaam jullit wala ci lislaam seen nu mu tudd sax delluwaay yi ñoom ñëpp tolloowuñu, delluwaay yi dañoo sutante. Ma lay wax waxu Yàlla, yow Yàlla ji nga gëm, nga may wax waxu Muhammad muy ab nu mu tudd sax yonentam. Léegi du Muhammad waxee lu wuuteeg Yàlla, lan la ñuy jàpp, nan la ñuy def? Li nekk ci téere bi laa bëgg nga wax ma ko. Nee nga léegi naa la jàngal aay, déglul bu baax mbokk. Yàllaa ngi leen di dénku ci seeni doom ne ku góor cëram na toll ni cëru ñaari jigéen. Ñoom jigéen ña bu ñu ëppee ñaar te amuñu mag wala rakk ju góor, Seen cër day nekk ñaari ñetteelu alal ja. Bu dee kenn ku jigéen dong nag, cëram day nekk genn wàllu alal ja. Ñaari waajur nag ñoom, ku ca nekk ay juróom am juróom benneelu alal ja seen doom bàyyi. Bu amul doom ju góor, ay waajuram rekk a koy donn. Yaayam day jot ñetteelu alal ja, baay ba jot Ndigal luy farata la bawoo fa Yàlla, te Yàlla ku xam la, ku xereñ la. Loolu mooy aaya 11.
Góor gi, sa temps jeex na, mun maa tëj sa micro. Da nga waxoon ne da nga indi miiraas ci alquran. Dañuy xaar nga ne nga jàng aaya firi ko. Loolu la ñu wax, nga jàng aaya firi ko, mooy alquran ni mu wàccee. Yàlla moom dañoo wàcce alquran ci làkk arab, nga jàng ko ci aaya boobu, firi ko, wax fi aaya bi nekk, wax ci sa dégg-déggin. Léegi comme sa temps jeex na, dañuy ñëw ci Seydi Cheikh Baye, jox ko 3 minutes am. Bisimilah Cheikh Baye.
Jërëjëf. Xam naa di fàttali ne su fekkee bëgg nañ débat bi avancé, nañ dellu ci lañ waxante woon. Aw yi ay gor suñu waxantee dara dañ cay tënku. Sànq ci ngoon balaa mu fi yéegaat, dañoo waxante ci yan thème lañ war a waxtaanee. Mu ne ñu miiras ci l'islam. Quand on parle de l'islam nag, man sama islam bi ma xam mooy alquran, sunna wu yonent bi ak waxi boroom xam-xam yi, parce que autorité la pour man. Léegi nag su fekkoon ne dafa ñëw ci méthodologie, ne dañuy bëgg ñu waxtaan, thème bi mooy méthodologie école sunnite wala méthodologie coraniste yi wala méthodologie chiite yi, boobaa mën na maa laaj su diw waxee diw wax kan la ñuy jiital, su diw nangam maay, su diw nangamee. Loolu suñu sujet duut sur la méthodologie de l'école sunnite, duut sur la méthodologie des musulmans, ci nan la ñuy joxee argument. Suñu thème mooy miras uniquement. Et vous avez remarqué que sama question yi ma posé yépp, elles ont rapport avec miras. Dew ma fenn te ni muy def nii mënoon naa kaa def. Première question bi moo nekkoon na ma jox aaya yi wax ci miiras. Dégg ko ma fi benn aaya, ay olof laa dégg luy nit di làkk ak ay numéro yu mu doon joxe. Ñaareeli question bi, na ma jox li yonent bi wax ci miiras, puisque islam la ñuy wax te dañ ne ñoom islam moo am problème. Na ma jox xadis yonent bi wax ci miiras. Dégg ko ma fi benn waxu yonent bi. Ñetteel bi mooy na ma jox position wu mazahibu islam yi nga xamante ne ñun moom la ñu reconnaître, te man ma bokk ci mazhab. Joxagul ma benn position benn waroon xam-xam. Léegi xaaral ma yokkal ko ci ñeenteeli question. Wallahi bis bu ma posé question bu am rapport ak thème bi, dinaa ci répondre su ma ko xamee. Su ma ko xamul, ma ne ko xaw ma. Mais tant que posé wul benn question bu am rapport ak thème bi, dinaa ko wax ne pour question bi nga posé hors sujet la. Et il faut pas ñu def hors sujet pour def dilatoire. Ñeenteeli question bi ma ko ci yokkal, xam naa ngeen noté ko rek parce que ñetti question yi ba léegi tontooguñ ci benn, mooy lan mooy problème yi mu am moom di ko jamee l'islam ci wàllu miiras? Bu fekkee am na lenn lu dul li ma wax nii que ne ay dafa am ay erreur de calcul ak ay nangam, na ko génnee ñu xool. Amul lenn lu mu fi wax lu nit ñi xamul. Amul benn problème bu mu fi énuméré boo xamante ne ñun xamuñ ko woon te mu préparé ko ay tontu. Su dee bëggul wax ne l'islam dafa am ay problème mu injustice ci miiras parce que góor ñaar jigéen benn, l'islam dafa am ay problème mu calcul parce que pourcentage bi soo ko compté bii du dëppoo bii, su fekkee am na beneen problème, na ko génne. Su dee yii kese la nag, na ko énumérer, na ñemee na dëggal boppam ci li muy wax, mu énumérer ko, ñu gis, ñu ngeen gis réponse yi ñu koy jox incha Allah. Mais na ma dimbale di tontu samay question parce que loolu mooy avancé loo waxtaan wi. Jërëjëf.
Waaw kay, macha Allah, Seydi Cheikh Baye fi mu daanelee. Léegi dañuy delloowaat ci góor gi. Léegi li tax ñuy sàkku baatu arab bi ñu indi ko ci alxuraan, parce que baatu arab bi bu nekk dafa am lu muy peser ci làkku arab ci wàllum alxuraan. Kon góor gi, ñu ngi lay fàttaliwaat li ñu waxan, charte yi ñu tegoon ca commencement ba rek, miiras ci alquran, alquran ak sunna. Incha Allah, góor gi, ñu ngi lay jox sa 3 minutes, bisimilah.
Jërëjëf mbokk mi. Li may tàmbalee rek mooy waxtaan wi kenn lay waxtaanal. Dégg ngeen bu baax, kenn ci yéen ñaar lay waxtaanal. Ku bëgg waxtaan nga jàpp beneen bés. Du fekkee ne da ngay taxaw si diggante bi naan ma mbokk mi jubbante lii, defaral na le.
Kële lu mu wax nga ba ko, ñu wuti beneen modérateur. Dégg ngeen? Bu fekkee ne nii la waxtaan wi nar a wéyee, teel leen ma wax, man ma xam nu may taxawee. Dama leen koy teel a wax, na leer seen bopp yi. Alminage xawma al Nicki Minaj xawma alminage, sama yoon nekk ci. Bul dugaat si débat bi, waxtaan wi bokkoo ci. Yow féetewool góor gi, jox nañ la 3 simili. Cheikh Baye, jox nañ la 3 simili. Leer na Nicki Minaj, jaajëf. Leer jàngaloon naa leen aaya 11eel bi, aaya 12eel bi maa yeeg moom. La seeni jabar bàyyi ginnaaw, am ngeen ca genn wàll ndagam amuñu doom ju góor. Su amee doom ju góor, kon ñetteelu alal ja la jëkkër ja di jël ginnaaw bu ñu génnee ndénkaane yamu génne woon, wala peyam bor su amee. Ñoom seeni jabar am nañu ñetteelu la seen jëkkër bàyyi ndegam amul doom ju góor. Su amee doom ju góor, jëkkër ja kon juróom ñetteelu alal ja lay jël ginnaaw ba ñu génnee ndénkaane ya mu dénkaane woon wala bor. Bu fekkee ne góor wala jigéen mooy donn ab càppaa cooli ku amul doom wala waajur, mo loolu mooy càppaa cooli bu am rakk wala mag ju góor wala ju jigéen, ku mu ca doon ci ñoom ñaar, juróom benneelu alal ja lay jël. Bu ñu ëppee kenn nit, dañuy bokk doon ñetteelu alal ja ginnaaw bu ñu génnee ndénkaane yamu dénkaane woon wala bor yu àndul ak lor. Waaye dono ya, way dono ya bokk, waruñu leen a lor daal. Lii ndénkaane la lu bawoo fa Yàlla, te Yàlla ku xam la, ku lewet la. Lii nag li fii moo jara taxaw. Nee na Yàlla ko xam la. Fàttaliku leen ko, aaya bee ko waxal boppam, waxuma ko, da ko baamu ñaari yoon. Aaya 11eel bi dafa wax Yàlla ku xam la, ku xereñ la, noonu la ko tëjee. Aaya 12eel bi mu tëjee ko lan? Yàlla ku xam la, ku lewet la. Dégg ngeen? Kon Yàlla xam na bu baax li muy def te xereñ na si li muy def. Waaw kay, loolu dina leer nag, dinañ xam ba xam Yàlla xam na, lewet na, wala Yàlla xam na, xereñ na, incha Allah.
Waaw kay, Seydou góor gi, ñun dañ fee toog rek ngir modéré. Yaag Cheikh Baye, ku man moroomam na ko saafu rey ko, suñu yoon nekku si. Waaw kay, léegi Seydi Cheikh Baye, ñu ngi lay jox sa 3 minutes, bismillah.
Jërëjëf. Xam naa ne question yi de ba léegi jotaguma ci réponse, lu dul ay wër-wërloo ak dàgg sant yoo xamante ne du wut place am. Na ma jox xadis yu wax ci miiras ginnaaw bi ma joxee aay yi wax ci miiras. Na ma jox position wu borom xam-xamu lislaam yi ci wàllu miiras. Naka noonu itam na ma exposer le problème yi mu am ci miiras pour ñu waxtaan ci, puisque moom moo proposé, moom moo suggéré thème. Nee na l'islam dafa am problème, nee na Yàlla daa am problème, nee na diine ji dafa am problème. Problème mu calcul lañ wax, ay incohérence mathématique lañ wax, wala problème mu injustice lañ wax, parce que góor ñaar jigéen benn. Na exposé problème yi ñu xool. Léegi bon, yombalal naa ko liggéey bi. Bu fekkee mënul indi aaya yi, na ma jox xadis yi, lan la yonent bi wax ci miiras. Et wax naa ko encore une fois que su fekkee ne dafa bëgg a def critique interne ci ñun suñu diine gi, il faut que mu assimiler règles yi nga xamante ne ñun moom la ñuy attewoo suñu bopp. Ñun dañoo am ay règles yu précis, dañuy tuddee ay qawaid. Dañoo am ay règles yu précises yoo xamante ne ni moom la ñuy tënkoo. Dafa am lu ñuy defee ay tarjiix, dafa am lu ñuy defee jamu, maanaam lu ñuy dëppalee ñaari texte, dafa am lu ñu koy defee. Ay règles yu ay borom xam-xamul islam tëral. Dafa am itam yu lu ñuy jiitalee benn texte ci kaw benn. Dafa am itam lu ñuy leeralee texte ak nu ñu koy tafsiré. Te loolu yépp il faut moom mu tënku ci pour bu fekkee dafa bëgg a wax ci l'islam. Voilà, léegi xam naa ne wax dëgg Yàlla dafa mel ni mbokk mi peut-être 3 minutes yi bu dee tuuti na ci moom, mën ngeen koo yokkal mu dimbale ma tontu ma ci sama ñetti question yi pour l'instant. Et maa ngi koy fàttali itam ne aaya yooyu mu wax ne moom rek la xam ci miiras, bu fekkee foofu la xam-xamam yem, aaya yooyu kese waxul ci miiras. Voilà, am na yeneen aaya yu wax ci miiras ci Alxuraan yu bokkut ak suraat 4 boobu kese muy wax. Su dee am na ko wala su dee xam na ko, na ma ko indil. Sa thème la nag, yaa ko choisir, yaa tànnal sa bopp fi ñu lay daane ak ni ñu lay dóore, donc assumer rek, incha Allah taala.
Waaw kay, Seydi Cheikh Baye daaneel na foofu kàddoom. Léegi góor gi, temps bi da nga bëgg ñu yokk ko wala ñu bàyyi 3 minutes mu dem ba léegi?
Waaw, su bëggee li mu wax yëpp ma tontu ko si de, xanaa ñu xaw ko yokk rek.
Maa ngi jéem a not.
Léegi kon dinañ dem 5 minutes léegi, dégg nga?
Jaajëf, nañ def noonu.
Aywa, bisimilah, demal ñu jox la 5 minutes.
Jaajëf mbokk mi, jërëjëf ci génn gi nga génn ci waxtaan wi te na jàpp sa njàmbur. Loolu am na solo lool. Jërëjëf, maa ngi la si sant di la ci gërëm. Waa sëñ Cheikh Baye, nee nga su fekkee ne aaya yooyu képp laa xam ci biir alxuraan yuy wax ci miraas mi, waaw, naa ko wax. Am na yeneen, amaana am na yeneen, loolu weddiwuma ko. Mën na nekk ne am na yeneen ki yeneen yu bari sax. Loolu su ma ko soxlaa mën naa ko am. Fi mu toll nii àdduna dafa dox ba maanaam jinne yi dañoo bari. Léegi jinne yi dañoo bari, da ngay soxla mbir rek jinne indil la ko si saasi. Yonent Yàlla Suleymaan. Léegi xadis nu mu tuddee sax, aay yi ni ma la indiloon, maanaam li tax ma indil la ko, yow xam nga bu baax li tax ma jox la aay yooyu noonu, xam nga ko, xàmmee nga aay yi. Maanaam wax yaa ko waxal sa bopp sànq, nee nga li fi ma jub, fi ma jëm, xam nga ko bu baax. Lii mooy wone nit ñi nag, dégg ngeen bu baax. Nee na li may wax xam na ko bu baax, weddiwu ma ne xam na ko, xam naa ne xam na ko, xam naa ne xam na ko. Mbir mi nag mooy déglu leen ni muy def ak moom, maanaam lii dul lu bees ci ay noppam, waane lim leen di wax yéen seen ay règle, maanaam yoonal yi ñu yoonal seen biir diine ji, moom dina ko sempi, moom sànni ko fële. Moom tey alxuraan ji war a féete lépp kaw, dina ko jël léegi, jël beneen téere teg ko ci kawam. Te tàmbali na ko wax sax, tàmbali na la, mi ngi leen koy laltaayal, di leen ko jox ndànk-ndànk, di leen ko jox rumba daanal leen ko, nga xam ne du leen koy jox, du ko indee dina woyof si seen nopp yi. Mbokk mi loolu lay waaj a def ba mbokk mi nii ci kaw nee na ñun dañoo am règle yu précis. Waaw mbokk, loolu laa doon laaj sa njëlbeen, loolu la la laaj, règle yu précis yooyu noonu, maanaam seen yoonal yooyu noonu nga xam ne dafa ñëpp xam nañ ko, dafa leer nañ ñi. Laa bëgg nga wax ma lu mu doon ci maanaam alxuraan ak leneen lu wuteeg alxuraan, lan la ci seen yoonal yooyu wax, muy seen règle yooyu noonu, lan la wax ci lool. Li kay leer na, nee nga dangay nax may règle yu précis kay, wax ma règle bi lan la wax ci lool. Li képp moo nekkoon laaj bi, nga daw ko. Xam nga li tax nga daw ko, ndax yaa ngi koy tàmbalee wax, maanaam ñun ñooy jiital texte bi ci beneen. Nooy jiitalee texte beneen ci kaw alxuraan? Bàyyil ma jox la benn xadis, dama la koy mosal rek. Après nu mu tuddati sax, après nu mu tuddati sax, ma jox la yeneen yi incha Allah. Léegi xadis bi nii ma lay jox mi ngi ci Buxaari. Buxaari la nekk. Da ngay dem si 67, après nga def 32, 67, 32. Xaaral ma xool nu ma ko waroon naa ko waajal nag, nga xam ne dinaa ko mën a tekki ci wolof, waane fi mu toll nii nag yoruma ko moom ci wolof. Xaaral rek ma laal leen ko ci, xam naa ay français lay nekk, xawma lu mu nar a nekk daal, waane tey rek mu neex, tey mu neex. Google traduction, xadis sunan.com ngeen koy fekk incha Allah. Bukhari. It is in English. I can read it in English, but I will not gonna do it. So dañ may moke, moo tax dañ may reetaan, te damay bañ man ku ma yëjji, dama bari keer sax. 67 03, the law in heritage. Ok, ah, il reste 1 minute 26. Waaw, xaj na si de, daanaka maa ngi xaw a tontu laaj de. Sëñ bi nag, sa laaj dafa bari lool, yow da nga bari looy laaj. Affaire yi dafa yéex. Xaaral ma dugg Google traduction. Ngi jégalu de, jégalu. Xam naa waroon na ko waajal laata nga bi nga nekkee di wax. Ouf, so oh, ordinateur bi nag. Mu ne le prophète a dit: donnez les parts d'héritage prescrites dans le Coran à ceux qui y ont droit. Ensuite, ce qui reste doit être donné au plus proche parent mâle du défunt. Leer na, dégg ngeen ko. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na jox leen wàllu yi ñu dëxëñ wala yi ñu bind ci biir alxuraan ci ñi ko yeyoo. Bu alal ja desee, ngeen jox waajur wala mbokk ñooñu naa la daal, waajur la wala mbokk, parent lañ ko def fii nii, mais mbokk yu góor, waaw, yu góor yu waay dellu ji. Kon daa mel ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Tontu na laaj bi ma ko doon laaj. Mouhamed nee na ñu delloo ci biir Alxuraan. Cheikh Baye, maa ngi lay joxaat kàddu gi, incha Allah nga laajaat yeneen laaj yi, ma bindaat ko. Bu la neexee jaragul may laajaat quoi. Laaj naa la laaj bi, tontu woo ko, mais.
Macha Allah, góor gi taamam jeex na. Léegi Cheikh Baye, laajoon nga ko benn xadis ci Buxaari, nee na indi na xadis, yaakaar naa 357 la xawma. Léegi Seydi Cheikh Baye, ñu ngi lay jox sa 5 minutes, incha Allahu taala, bisimilah.
Merci. Bon, premièrement, xam naa ne waxoon naa leen ni problème mbokk mi, problème mu mathématique la nar a am, naan lii mooy problème, foofu la naroon def visé. Xam naa nag daa xam ne foofu du baax, moo tax fi mu toll nii mu nekk di def yëfu kii. Bref, yow da ngaa wax ne da ngay def critique interne ci l'islam, kon war ngaa mën a xam règle l'islam yi. Man du man maa la koy jàngal. Soo bëggee ma jàngal la li ma waxoon Fall Ceddo laa lay wax démb, da nga ñëw inscrire Al Minhaj ma jàngal la. Duñ nekk ci débat nga naan man noo wax man nii nangam. Déedéet, samay question la am, say question nga am. Soo ma posé question, su ma ko xamee tontu ko, su ma ko xamul ne la xaw ma ko. Su ma la posé question, da nga ciy tontu. Voilà, da ngay indaale critique ci l'islam rek, préparé. Te kuy def critique interne war ngaa assimiler règle ñi ngay critiquer. Donc loolu yéen a koy dem lijjanti seen bopp, ngeen waxtaanee ko wala seen ex imam yi wax leen ko. Ñaareel bi, ñun ñëpp xam nañ ne Google ngay dem, soxlawul nga ñu koy annoncé. Da nga kaa wax pour que ça paraît normal, mais xam nañ ne Google ngay dem. Lu génn Google xamu leen ci dara, lu nekk ci téere l'islam yi dara ngeen ci xamul. Donc soxlawul nga ñu koy annoncé. Ñetteel bi, ñun dañoo gëm Yàlla ak yonentam. Yàlla moo ñu wax ci Alxuraan: topp leen Yàlla, topp leen yonentam. Kon su yonentu bi waxee, yonentu bi waxam dafay leeral waxu Yàlla, dafay mottali waxu Yàlla, dafa am yeneen, maanaam dafa am ay position bu muy am ci ñun, te autorité la ci ñun. Léegi indil nga ñu benn xadis boo xam ne bokkut ak li ma la laajoon. Xadis yi ma la laaj mooy indil ma xadis yonentu bi yiy wax ci miiras. Indil ma xadis yonentu bi yiy wax ci miiras. Waxuma la indil ma benn xadis bu yonentu bi wax ne bu amee luñ joxe ci miiras ba pourcentage bi am lu des, nañ ko jox diw. Lii man maa la ko waroon a indil, yow waroo ko woon a indi. Haza wala hazi xujjatun alayka laa laka. Man maa la waroon a indil xadis bi, ndax yonent bi waxam dafay leeral Alquran, dafay mottali Alquran, dafay ñëw fekk lu Alquran wax, comme ni mu waxee ci ne inna shirka la zulmun azim, ñi mu leeral, ainsi de suite. Bëri nañ ay aay yu mel noonu ñun jullit ñi ci Alquran, te xam nañ lu ñuy def ak moom. Ku nekkul jullit yoonam nekkul ci loolu. Donc sama question bi ba léegi c'est pas répondu. Donne-moi les hadiths sur l'héritage, les hadiths laa wax sur l'héritage, et donne-moi la position des mazahib sur héritage. Bu fekkee xamoo ko, laa jël sa jinne Chat GPT wala seen ex imam yi nekk ci suuf di leen envoyé message, ñu envoyé la ko. Ba pare ma ne la exposer say problème. Xanaa ñeme woo nag. Finalement da nga am problème ak l'islam, da nga am problème ak miraas. Exposer problème bi nga am, ñu xool say aay yi nga fi jàng nii, lan mooy sa problème ak aay? Waxal ñu dégg. Xadis yi ma lay laaj, indil xadis yi nga wax ma lan mooy sa problème ak xadis yi. Booy woote woo dara, da nga koy ñeme. Man su ma ne la damaa am problème ak yow li ngay def nangam, su ma ñëwee dama naan la lii ak lii ak lii ak lii moo ci sama problème. Léegi laaj naa la nga jox ma aay, joxe nga ay numéro aay, nee naa la nga lire ko, am na yoo ci liir. Léegi exposer ma say problème moo nekkoon sama ñeenteelu question bi. Xaar ma yokkal la ci juróomeelu question, bu fekkee ñeenti question yi dafa xaw a tuuti pour yow. Dafa am ci paaru miraas lu ñuy tuddee alkalaala. Bëggoon naa nga wax ma kooku naka lay doon ne ak mooy kan, nga identifier ma ko. Islam moo ko wax, l'islam moo ko wax. Dafa am ci paaru miraas lu ñuy tuddee alwalaa. Bëggoon naa nga wax ma loolu naka lañ koy lijjantee ci l'islam. Dafa am ci paaru miraas itam lu ñuy tuddee miraasu nguunu ngaana, moom la ñuy wax xunsa mushkil. Bëggoon naa nga lijjantil ma ko, miraasu nguunu ngaana. Xaar ma noté question balaa ma koy fàtte. Naka la nguunu ngaana di doonnoo ci l'islam? Bëggoon naa nga lijjantil ma ko. Comme da ngeen a bëgg a wax ne l'islam dafa am problème, da ngeen a xam l'islam bay ñëw di lijjanti. Ay ca bismillah, lijjantil ma naka la nguunu ngaana di doonnoo, wax ma lan mooy kalaala, wax ma lan mooy walaa u ci miraas. Jaajëf.
Macha Allah, Seydi Cheikh Baye. Mbokk yi, ñu ngi leen di ñaan rek ñu tappate live bi tey partagé. Loolu tamit ci la bokk, partage, tappate moo gën a yomb kii. Waaw kay, Seydi góor gi, Seydi Cheikh Baye nee na question bi mu la laajoon wax, nee na laaju la xadis buy wax ci ginnaaw bi miraasee pare.
Maa ngi bind, maa ngi bind, incha Allah, maa ngi bind.
Macha Allah, kon jëla say 5 minutes kon.
Jaajëf, amal jàmm yow. Peace and love, dégg nga. Merci si jottali gi, mais tëj ko rek, jàpp si. Mu ne soo ma laajee, su ma xamee la ma tontu, su ma xamul du ma tontu. Yaa ko waxal sa bopp, yow yaa ko wax, man jiitu ma si wax bi ngay tijji foofu nga tijjee, da nga ne boo ma laajee, su ma xamee ma tontu, su ma xamul du ma tontu. Yaa ko wax, sëñ Cheikh, yow sa bopp nga ko féetale.
Léegi lu mu si teg, su ma la laajee tontul, maanaam man moom au moins sañ-sañu man ñàkk a tontu. Ah, Cheikh bi nag, yow moom xanaa da nga maa nar a mbugal mbokk. Léegi yow foo teg ne yow bu ma la laajee su la neexee tontu, su la neexee doo tontu? Man boo ma laajee man damaa war a tontu. Moom loolu moom lu mu moom loolu moom xanaa kaaw teefuk njombalaan yuy wax ci miraas. Mbokk, xadis bi ma la jox nag su waxut ci miraas nag, mbokk, xadis bi nii mbokk lu muy wax nag? Xadis bi lu mu la wax nag, ku nekk am li mu war a am ni ko alxuraan diglee, bu desee ngeen jox ko ay waajuram yu góor xawma lan. Lii waxut ci miraas. Waxal ba lii du miraas. Séddale leen alal ji ci miraas mi ni ko alxuraan diglee, ku nekk am wàllam li mu war a am. Lii de la xadis bi wax. Nee na ma du miraas, du waxut ci miraas. Xanaa daa am ñaari miraas laa foog. Lii moom miraas la. Incha Allah naa la jox beneen xadis, dégg nga, mi ngi ñëw, toogal nga xaar ko. Xam naa jinne yi ñoo ak seegut sëñ Cheikh, ni nga ko waxee rek. Waaye ne jinne yi moom bul xam jinne, dama am ay xeeti jinne yu baree bari. Waaw, yoo xamut rek, yoo xam rek, xamal ne mi ngi ci biir fu ne laay tibbee. Sànq li ma la wax rek nga baamu. Nee naa la dangaa ñëw doon ko joo di ko junju gaañi, nga xam ne doo koy wax, doo ko gisee, duñ ko gisee, maanaam dootul flagrant si ñoom. Tu m'as dit la même chose, man loolu nga ma delloo. Bàyyil toppandoo bi nag, jàpp si del indi say waxi bopp di ko wax te bàyyi li may wax nga koy baamu, dégg nga. Yow nga ñëw fii nii naan waa ji de ci erreur mathématique gu alxuraan la jëm, waa ji de si erreur mathématique alxuraan la jëm, ngir junju leen ko, bàyyi ko seen xel yi, nga xam ne duñ bu ma ko waxee léegi dootut garaawate si ñoom. Bravo mon gars, bravo. Ngeen ne man nag ma koy tere. J'ai fait la même chose, dama annoncé gaa ñi ne leen dama yor ay jinne yu may dawal, nga xam ne du génnee, du jinne yi génnee de. Tey ngeen ñi njëkk a gis nag jinne nag seen àdduna, tey ngeen njëkk a gis jinne, di ngeen ko gis incha Allah. Mu ne ma expose le problème. Bah, t'as déjà exposé le problème mon gars, wax nga ko. Alxuraan c'est un scoop les gars, yéen ñi ko musut a dégg, yéen jullit ñi nekk ci suuf, xam naa ne sëñ Cheikh moom xam na ko. Alxuraan yàlla moo doon xarañ xarañ lu aaya bi dafa bind ne yàlla daf ko xarañ la, daf ko wax ñaari yoon la ko wax, ko xam la, ko xarañ la. Daf doon xarañ xarañ lu di séddale am miraas lu yomba yomba yomb, far juum sa da saa juum. Maanaam li yàlla wax munta ne, munta ne, ku ko def c'est impossible, munta ne, munul ne. Li yàlla def, li yàlla wax munta ne. Mi ngi mel ne waa misaal nu mu tudd sax, niral gi sax naa ko téye ba ci kanam. Li yàlla wax daal munta ne moom, li alxuraan wax boog ma naa ci génne yàlla sax, yàlla maa ngi jégalu, maa ngi jégalu. Li alxuraan wax ne noonu lañ war a miraasee munta ne. Ci li ma koy indil dinaa ko jox kaa bi. Kaa bi nii la demee. Jenn waay moo fi jógee, mu nekk ku góor, ñaar laa la si jox. Ku góor la moo fi bawoo, bàyyi fi ñetti doomu jigéen. Yéen ñi nekk ci suuf mën ngeen a bind. Ñetti doomu jigéen la fi waaj bàyyi, bàyyi fi baayam muy dund, bàyyi fi yaayam muy dund, bàyyi fi jabaram muy dund. Léegi sëñ Cheikh, xam naa bàyyil ma laaj la ko rek, ku nekk ñaata la war a am ci wàllam ci alal ji? Ñetti ñii ni ñëpp ma la limal, ñetti doomi jigéen ñi lan la si alxuraan wax? Baay bi ñaata la, lan la si alxuraan wax? Yaay ji lan la si alxuraan wax? Jabar ji lan la si alxuraan wax ne moom la war a doon? Loolu mooy kaa bu njëkk bi. Beneen kaa bi ci topp mooy ku jigéen moo fi bawoo, bàyyi fi rakkam wala magam ju jigéen ak jëkkëram. Ku ci ne lan la ci alxuraan wax ne kii loolu la war a doon? Waane nañ denc bu ñaareel bi, nañ taxaw si bu njëkk bi rek, amul solo, daanaka benn la rek, ñoom ñaar ñëpp benn la, xam nga fi mu jëm. Nañ taxaw si bu njëkk bi, dégg nga. Xaaral ma xool ma da kalala, nee nga ma kalala, waaye man kalala oma tund laa si xam. Boo may laaj, laaj ma ci wolof mu mën la tontu. Li ngay wax xawma ci dara. Yaa jàngi woon sëñ bi, dama làkki wolof, man ab saa wolof laa, Bawol laa dëkk, Bawol Bawol. Nguunu ngaana, nguunu ngaana, soo bëggee ma wax la niñ koy miiraasee, xam nga ko ñuy wax Sang Njaay, Sang Njaay war nga koo xam, war nga koo xam, moom laa lay.
Waaw kay Seydi, góor gi, sa temps jeex na. Seydi Cheikh Baye, bisimilah, ñu jox la sa 5 minutes, bisimilah.
Jaajëf, jaajëf. Xam naa mbokk mi nag daa jël coup, parce que fi mu yaakaaroon ne loolu mooy bombe atomique bi mu yore woon, daa ñëw sama première prise de parole man exposé ko.
De bombe atomique bi, c'est devenu benn poussière boo xamante ne daf fay jaaroon jàll. Xabaru kaana, xam naa looloo tax amatul lu muy wax, muy jafandu. Arab yi nag waxoon nañ ko: alxariqu yataallaqu walaw bi xuyuti shams. Kuy lab moom, bu gisee ay ceeneer weer sax, daf ciy jéem a jàpp, foog ne dina ko muccal. Wallahi du la ci génne, yaa ko sóob. Di nga xam ne Yàlla dëgg la, yonent bi dëgg la. Question bi ma laajoon mooy jox ma ay xadis ci miraas, nga indi fi benn xadis, benn kot xadis yi yonent bi wax ci miraas laa la laaj. Ñaareel bi, jox ma position mazahibul islam yi ci miraas. Xanaa question bi déggoo ko wala airport yi moo war doon? Xaaral ma wax ko bu baax. Jox ma position wu mazahibul islam yi ci miraas, yaa axi. Ñaareel bi, expose-moi tes problèmes. Bon, bu fekkee ñeme woo exposer say problème yi, surtout yéefar yi nekk France, ay ñoom rëdd yi ak yu mel noonu, problème yooyu nga nar a exposé, kon xamal ne wax dëgg Yàlla mbir mi mën naa tàbbi géej. Voilà, parce que bu dee ay problème mu site moom ngay kii, ñoo leen ci jiitu. Lan mooy kalaala ci lislam, ci miraas? Noonu laa ko xamee. Yow yaa koy lijjanti. Soo ko mënta tontu, neen mënoo ma kaa tontu rek, ñu xam ne xamoo ci dara, dangay wax ci loo xamul. Te fii moom, lu fii nit di wax daf koo war a xam. Bu ëllëgee keneen ku la déggati ngay wax wala mu déggati say morom di wax, mu xam ne ñii kat c'est des benn groupe de personnes la yuy wax luñ maîtriser wul tous. Buñ bëggee làqatu naan ay saa wolof laa wax, ma wolof. Wax naa la, laaj naa la alwalaa, lan mooy alwalaa ci miiras? Lijjantil ma ko. Soo ko xamul itamit nga ne xaw ma ko, ñi lay dégloo te ëllëg ñu xam ne xamoo tous, da ngay wax loo xam. Laaj naa la miiraasu xunsaab, mooy nguunu ngaana, ñaari xeet la am, lijjantil ma ko. Soo ko xamul nga ne xaw ma ko, ëllëg ku lay déglooti mu xam ne kii kat dafay critiquer lu mu xamul tous. Man su ma demoon bay critiquer yéen li ngeen nekk, dinaa fexe ba am ci plus de notion que vous. Voilà, mënumaa weddi dara lu ma xamul. Ñaareel bi, indi nga benn xadis bu nekk ci Buxaari, xadis bi mu ngi ci Muslim, mu ngi ci téere yu bari. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lijjanti problème boo xamante ne yéen moom ngeen amoon depuis 14 siècle. Léegi Yàlla su joxe, xaaral ma jeexe, ma jegeel exemple bi. Maanaam tey ji Adama, su ma ñëwoon indi 100 000 francs ne la: Adama, jëlal 50 000 nga jox Mohammed 10 000, ndax dafay tegtale ne 40 000 yi yëpp, 40 000 yi ci des, par force Mohammed daf ko waroon a jël? Man maay décider, man maa la ne jëlal 50 nga jox Mohammed 10, mais 40 yi ci des am na keneen kuñ koy jox, te keneen ki ñu koy jox noonu moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci xadis bi nga indi, muy xadisu Buxaari: alxiqul faraida bi ahliha, fama baqiya fa huwa li awla rajuli zakaran wala zikran wala zakarin. Yaa koy liiree noo ko bëggee selon mawqifu baat bi. Léegi Yàlla nee na joxal kii nangam, joxal kii nangam, joxal kii nangam, am na lu war a des. Est-ce que man su ma ñëwee ne la jëlal 50 000 joxal Mohamed 10 000, forcément 100 000 yi dafa war a jeex? Donc 100 000 yi su jeexul rek, man dama am problème mu calcul. Yonent bi lijjanti na problème bi depuis 14 siècle. Dafay am luy des, te liy des noonu dafa am kuñ koy jox. Maanaam pour ma bégal la, am na sax ci miraas boo xam ne bu ñu fa tollee lay des dañ koy jox abnaa sabil yeeg, dañ koy jox jaam yeeg, dañ koy maye ci fuqaraaw yi. Xam naa loolu xamoo ko woon, ndax sit yi nga léegi waxuñ la loolu. Donc problème bi lijjanti ko na. C'est pas dit que miraas bi su fi nit bàyyee alal, 100 % wu alal ji yëpp dañ ko war a calculer ba mu jeex tàkk la ñuy séddale. Il se peut que mu des. Léegi kan mooy décider? Yow say norme de moralité, yow en tout cas selon say norme de moralité, ci débat bi nga fi amoon keroog ak Ibnu Moustapha, dangaa wax ne nangam duma ko def parce que dama koo seexlu, nangam duma ko def parce que baaxul. Léegi ñun nag suñu norme de moralité mooy Yàlla ak yonentam ñoo ñuy wax. Interprétation boroom xam-xam yi autorité la pour ñun. Léegi ñun li ñuy def mooy su Yàlla ne 100 ngi nii, 100 euros ngi nii, Adama na jël ci 100 euros yi 50 euros, na jox kii 20 euros, 30 euros yi des yonent bi ne jox leen ko diw sàngam. 100 euros yi mat na pour ñun. On n'est pas obligé Yàlla wax ñu ne 100 euros yëpp il faut mu jeex. Yow soo ñëwee naan ñu pourquoi, parce que Yàlla dafa juum foofu, parce que Yàlla dafa juum, dañ naan la prouver que ne Yàlla dafa juum, ndax Yàlla moo la waxoon dès le début ne 100 euros yëpp dafa war a jeex ci njaboot gi? Yàlla waxu la ko selon say normes de moralité yow, ndax yow bokk na ci say norme de moralité seexlu mbir ak gis ne mbir baaxul, gis ne mbir dafay lor, gis ne mbir dafay jëriñ. Buñ demee ci sa norme de moralité yooyu, kii nga xamante ne moo am alal ji, maanaam tey man mi am alal di dund am 1 milliard, su ma neexoon ma ne sama 1 milliard may naa ko kenn ci sama doom, loolu man la neex, ma xañ ñeneen ñi des ñëpp. Te yow bu boobaa selon say norme de moralité mënoo ñëw di ma critiquer ci loolu. Sama temps jeex na.
Macha Allah, Seydi Cheikh Baye, sa temps jeex na. Kon léegi góor gi ñu jox la say 5 minutes, bisimilah.
Waaw, jaajëf mbokk mi. Ah, sëñ bi nag daa am ne lool nga de, jam nga sa bopp de. Bii de xanaa moom dalaa rëcc. Nee nga yow Yàlla moo lay wax ak yonent bi, maanaam yéen Yàlla moo leen di digal ak yonent bi. Waane nag li ci borom xam-xam yi, ni ko borom gisinu borom xam-xam yi wala dégg-déggu borom xam-xam yi, maanaam yéen mënoo leen koo jam, autorité la ci yéen. Yaa ko waxal sa bopp. Mi ngi nii ma bind, xaaral ma bind heure bi sax nga xam ne doo ci mën a dellu ginnaaw. 55 nga ko waxoon wala 54? 54, bàyyil ma bind 54. Yaa ko fi waxoon, dégg nga, bul ko fàttee, bàyyi si xel. Jaajëf. Yow mi yaa fi toogoon démb wala bërki démb ne aaya boobu di wax ne doo nit ki dañ ko war a dóor, bu la sa jabar tooñee dóor ko wala demal ba dóor ko, ñaari état bi naa ko sote ne yedd ko, daw ko, dóor ko. Yaa ne woon yow mii ni nii li si borom xam-xam yi wax sa yónnee ko ci. Ah, sëñ Cheikh Baye, da ngay sumar ñi ko wala njuuma nga wala yaa ngi may tàmbalee njuuy de. Lii mi ngi bëgg a, maa ngi bëgg a jaaxle de. Li lan la, mbokk mi? Soppaliku gi ngay soppaliku, man maa ngi bëgg a jommi si yow. Nan nga mën di soppalikoo? Ma yow da ngay soppi kanam, yow bés bu ne nga soppi kanam, te lii du lu bees. Fekk naa la fii ngay saxal ay xadis naan nit ki doo fekkee ab xadis ci Buxaari wala Muslim, yow amoo sañ-sañu dàq ko. Ma ñëwaat beneen bés fekkaat ko fii nii muy wax di génne ay xadis ci Muslim ak Buxaari di ko jam naan bii ak bii baaxut, bii baaxut, bii baaxut. Mbokk, yow lu tax yow maanaam yow nga mën a soppaliku? Man lii moom dig ma ko leeralal moom, boo noppee nga laaj nga leeralal ma ko, incha Allah. Mën naa am nag jënde nga da ngay, mais bon, amul solo. Boobu moom bind naa la, bindal naa la ko te bul ko fàtte. Saa boo ko naree, maanaam règle boobu noonu, saa boo ko naree déroger rek naa la ko fàttaliwaat. Waa dëgg la, du fekkee ne dafa wax ne nu mu tuddati sax, séddale leen mbir mi, waane du desee nañ ko jox, nañ ko tekkiwul ne maanaam mbir mi war naa mën a des. Loolu yaakaar naa xaw naa koo jàngale sax si aaya bi bu amee rakk wala yaakaar naa loolu war na dinaa si gën a bàyyi xel. Xaaral ma noté ko, ma wëraat ko si biir aaya bi. Yaakaar naa jàngale naa ko si aaya bi li nga wax noonu, yaakaar naa. Waaye nag li ma lay laaj mbokk, xam naa ne tontu woo ci de. Tontu li mooy laaj bi mooy ñetti doomu jigéen yii seen wàll si alal ji ñaata la? Baay bi wàllam ci alal ji ñaata la? Ndey ji wàllam ci alal ji ñaata la? Jabar ji wàllam ci alal ji ñaata la? Bul loolu, bul ragal, jox ma ko rek li la aaya bi wax. Soo ko xamut nga ne ma xamoo ni nga ma ko waxee woon sànq. Su fekkee ne xamoo, ma nangul la ko. Léegi ñu jàll si leneen. Man mën naa ko wax boo xamut. Amaana nag nu ñuy miraase lan kalalaa nga njëkkoon a wax, yokk nga ci kalalaa ba ci yàgg nga def si walaaw walaaw. Mbokk, yow la wax ni lii xanaa ay baat yooyu werd la, werduma. Wax ma man lu ma xam luy kalalaa ak walaaw walaaw ak nguunu ngaana. Wax nga ko ci ay naar tamit de, loolu moom fàtte naa ko. Nguunu ngaana gi moom jàpp naa ko. Nguunu ngaana gi moom am naa si ay dalil. Am naa sama waay ju ñuy wax Sang Njaay. Sang Njaay xam nga ko, nee na mooy xalifa Yàlla ci kaw suuf. Amoon na bés mu dem télé doon leeral li ni nga may laaj ni.